Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim
Saliou Mbaye, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, maa ngi lay nuyu.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñi ngi jëm ci semaine combat, mu des une semaine, diggante Franc Sokh. En tant que technicien, noo gisee combat boobu?
Waa Thier, jëm ci combat bu neex, combat boo xamante ni ñaari mbëri ku ci tëdd di nga xalaat sa morom, ndax Franc ñëpp xam nañu mooy favori, bokkul ak Sokh ni mu jàng bëre, li mu def ci lu simple Sokh xaaj ba defu ko, kon nag mooy favori te mësul dégg mu ñëw ci làmb. Waaw, kenn xamul lu mu tële, ku daanoogul nag doo xam lu mu tële, waaye ki mu bëreel dafa nekk mbër moo xam ne dafa am lu muy incarné ci biir géew, personnalité bi muy dégagé ak VIP bi muy dégagé ci biir Pikine, loolu rek mën na ko gagné le combat. Mu nekk mbër boo xamante ni nag combat bi am na fu mu ko mën a yóbbu moom Sokh, ndax danaan Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak Boy Niang maa ci topp.
Mais yal na Yàlla nangu siyaar Thier.
Jal mu bak jal caam jal ma ca ayre.
Bilaay ndeysaan.
Dégg ñaaña.
Waaw, bilaay, loolu la Yàlla dogal.
Xale bu ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Naka lamb ji?
Mais sant rek, lamb jaa ngi nii doy waar. Maa ngi koy wax ak léegi ak Zal ba. Lamb ji, journée yi ñu ngi am, amateurs yi ñu ngi ñëw, mais lamb ji bougéwul centimètre. Thier, lamb ci yàqu la jëm de, yàqu na yaxet. Lamb dafa am lu ko daan dundal, mooy ma toog ak samay doom dimanche jot, lamb ju mag am, Bécaye Mbaye toog ci télé bi di reporter, wala Malick Thiandoum wala ñeneen, ñu toog ak famille bi di seetaan, ndax lamb mooy suñu culture. Dafa bokkoon ci lii, ci luy dundal réew mi. Jeunesse bi dañ ko bëgg, moo tax est-ce que il faut nguur gi jóg jàppalewaat làmb. Làmb soxla na ku ko jàppale. Bien vrai que ni jël nañu ay milliards def ko ci stade bu mel nii, mais làmb ji doxul.
Dimanche, journée bu am solo diggante Franc Sokh, noo ko jàngatee?
Damay féliciter d'abord Jàmbaar Production ci combat bi nu décroché. Ñu ngi leen di féliciter, di leen wax nag bonne continuation, fi ngeen ko jàpp foofu la. Bébé Bismi, Baba Jaxal, ay combat yu am solo, ah bés ay combat yoo xamante ni dafa nekk suñu kanam. Franc ak Sokh. Franc na moytu communication bi bu baax, des fois communication mën na laa juumloo ceer. Waaw, mbër da nga koy respecté, sa adversaire boo ko bëggee daan da nga koy jox cër, ndax ponkol mu toll ni Sokh bëre ci tournoi TFP bi, bëre ay ndaanaan, bëre ay champion, daan fi ay champion, daan fi jël bu ne. Sokh c'est un très grand champion, nekk xam sa cosaan, doon nu bëre. Xam nga li ma la wax, nga bëgg a ñëw rek ne arbitre bu sifflé da ngay dox ci kawam, da nga koy jàpp, da nga koy daan. Man nangu naa bataille psychologique, mais nga respecté sa adversaire. Sokh boo ko respecté wul doo ko daan de. Te Sokh man gëm naa ni combat bi bokk na ci combat yi bu gën a respecté ci àddina. Xam nga Franc fi mu nekk nii bëreetul ak Sokh kese, mais mbëru dëkk lay bëreel, ndax dafa taxaw ne 200% bi la bëgg a tas. Looloo tax léegi 200% bi jóg, ñoom Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ñëw jàppale seen frère Sokh. Waaye Sokh su bëggee daan Franc, na dem contact ba os, na dem liggéey. Franc mbëru compétition la, dafa compétir ba yàqu, am doole, mën na laa yóbbu à l'usure, dem yóbbu la ba nga jeex tàkk, mu jàpp la daan la. Léegi nag soo compétirul, soo contactul ba os, soo liggéeyul physiquement, Franc du mbër mooy daan de. Franc pour nga daan ko il faut nga xeex ak moom, bëreeg moom doog ko daan.
Mais ñu bëri ñu ne Franc bu jàppee rek lamb ji jeex.
Non, d'accord ma loolu de. Déedéet. D'accord ma loolu. Xam nga lu tax? Parce que Sokh du seetaan sax Franc di ko jàpp. Parce que combat boobu, li ma gis mooy ci xeex lay commencer. Xeex dina am. Xaw ma nag après xeex kan mooy daan. Mais la ko meilleur gagne.
Maa ngi lay delloo ziar.
Dimanche le 19, Sokh Franc.
Waaw, dimanche 19, Sokh Franc so Thier. Damay nuyu waa làmb Sénégal, ah du noonu la. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman bu baax a baax, di kontaan ci yow. Yow moom suñu rakk nga, suñu frère nga. Dañ lay ñaanal jàmm rek. Mais combat la ci combat yi. Xam nga làmb moom, li ci neex mooy nga tëgg làmb joo xam ne daa saf làmb. Mais làmbi le 19 ji moom, Yàlla nañ ko fekk te tal ko. Combat la boo xam ne pour man su jeexee ci jàmm, incha Allahu rabbi, te loolu la ñuy ñaan. Maanaam dina yóbbuwaat làmb ci beneen niveau. Dina yóbbuwaat mbër ci beneen niveau. Parce que li tax ma wax loolu mooy maanaam xalaat naa la war a mën a am ci animation, ci li ci amateur yi di xaar, ni mu nekkee lambu amateur. Parce que lamb jooju dama naan la lambu amateur la, supporters yi door a ñëw. Ñaari mbër yi nag, li tax ma ne ku ko daan dina la yóbbu feneen, maanaam ku daan combat bi fi ngay dem day kawe ci làmb. Moo xam Sokh la, moo xam Franc la. Ñoom ñaar nag ay nattango lañu, ay adversaire de taille. Parce que lamb loolu moo ci neex, nga tëgg ay adversaire de taille. Te combat boobu adversaire yi c'est des adversaires de taille, muy Sokh muy Franc. Ñoom ñaar nag ku ci ne, Franc nag ba mu commencé ba tey déggagul muñal. Loolu mu ngi ci moom. 10 combats, 10 victoire. Loolu nag li ko may lenn rek la pour man, mooy fulla fayda bi muy def. Da bokk na ci daanu nag, ki daanu nekkul ne deful fulla ak fayda, ndax bés di nga ci def fulla ak fayda ñëw ñàkk ko. Mais li ñu gis ci Franc ci mbapat ba ci lutte avec frappe, saa yuy bëre day jëmbat fullaam, day jëmbat faydaam. Bañ na ko ba lutte simple bi buy bëre sax, boo ko bëggee dekk micro, des fois da lay ñaan ne la dimbali ma rek, bàyyi ma ba ma pare pour ma mën a concentré wu. Ça veut dire que li muy def da kaa jox cër. Xale bu mel noonu nag tey ci biir Parcelle, ñoom Modou Lo wër ko, ñoom Papa Sow wër ko, ëmb ko ak magi Parcelle yëpp. Yaakaar naa ne gëm naa ne ci li mu gëm moom, wala boog li may gis ci moom, nekk na xale boo xam ne ni daal war na mën a def différence. Waaye nag des fois damay dégg nit ñu bëree bëri di wax na di wax ci côté bëre bi, xëy na jàpp ne Sokh moo am favori bëre bi, mais man du ma ànd ci boobu gis-gis, déedéet. Parce que boo ñëwee ci lutte avec frappe, li ñu gis, man bu ma doon joxe tey favori ci lutte avec frappe, dama koy jox Sokh laa koy jox. Waaw, parce que nombre de combats yi mu bëree, yaa ngi dégg, Franc bërewu ko. Yaa ngi dégg lu ma lay wax. Te itam am na ay facette bëre yu mu daane ay mbër yu bëri ci biir làmb. Kon loolu war na tax Sokh itam ñu bëri nañ ko jox cër ci combat bi, nañ ko sóoraale, xam ne da cee bokk te am na lu tax mu bokk ci. Yaa ngi dégg, maanaam nekkul ne dañ koo xalal ni fala fala rek mu ñëw. Non, non, non. Kon moom Franc nag xam ne adversaire de taille la am. Franc nag nekk na xale boo xam ne nii kuy bëreeg moom na nga jël say matukaay ba mu mat sëkk, ndax fullaam, faydaam ak mën a bëreem. Te itam bu yegsee sa kaw, moo xam ci xeex la, moo xam ci bëre la, bala laa bàyyi làmb ji jeex. Combat am yëpp noonu la koy résumé. Yaa combat bu mujj gis nga xeex la ko gagné, te ku mën a xeex la moom Franc. Yaa ngi dégg? Kon làmb la joo xam ne daal li ma mën a xam mooy Sokh ak Franc ay naataango lañu. Waa jàmbaar tëgg nañ combat bu neex. Favori nag man ci sama côté, man Babacar, Sokh laa koy jox. Waaw, man loolu laa gëm, parce que li ma leen seetaan ci lutte avec frappe ñu wane ko, ci laa ko wéer. Favori nag nekkul na yaay am ndam, déedéet. Favori ci ay papier la, mais réalité géew bi leneen la. Ndax Franc bi muy bëreeg Tyson 2, man Tyson 2 moo newoon favori, mais bi ñu ñëwee fii loolu feeñul. Balaa Tyson 2 di wax, di exprimer wu, di réagir ci bëre bi, Franc réagir na ci kawam, xeex ak moom, door ko mu kaw a dëbb, mu fekk ko fa, pousse ko mu daanu. Kon Franc itam Sokh na xam ne lu mu doon doon favori, ki muy bëreel li mu gëm daam fu mu bëgg a dem. Te Reug Reug da di seen nawle, Reug Reug seen nawle la ñoom ñaar ñëpp.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi.
Waa yaa ngi jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Loo yëg?
Mbégte ak kontaan. Ñu ngi yëg mbégte ak kontaan parce que lamb ju mel ni ñu sargalee ci bis bu mu toll nii ci diggante Gosé ak doomu Diamaguène, kon mbégte rek lañ ci am. Rafet na, nice na, macha Allah, am nañ ci mbégte bu baax.
Sa diggante promoteur bi.
Promoteur bi, jeune amateur moo ñu boole, jeune amateur moo ñu boole, mais dootuñu tàggale parce que jeune amateur dañoo bëggante, bokk ndey ak baay, jàppalante, ku nekk ku nekk am sa morom cofeel. Loolu moo waral lii. Ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax parce que première journée am mu tubbee ci drapeau Mooy wane ne promoteur bi yëg nañu te ñun tamit dinañ ko delloo ba mu jeex tàkk bu soobee Yàlla.
Bëgg naa ci yow.
Bëgg naa, maa gën a bëgg ci yow bu baax.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.